Seydil Hadji Malick am na ci wullu yoo xam ni dañu jaamu yàlla, dugg ay def ay xalwa, daj coono gu ne ba seen wilaaya dikkal leen. Ndax Maodo wilaayam daf ko indaale, wala Seydil Hadji Malick wilaayam daf ko dab? Bëgg nañu xam la jëkk Maodo, nga wax ñu cosaanam, wax ñu Seydil Hadji Malick ci zahir bi mu gën a àddina, fi mu jaar, borom yi xam-xam yi ko jàngal ak taxawaay bi mu am ci tariixa bi di tariixa Cheikhuna Tijaani Chérif. Wax nañu ni tolloon na foo xam ni mënul na ber tariixa boppam. Lu tax moom Maodo deful loolu? Dar rek Cheikhuna Tijaani Chérif radiyallahu anhu. Bala ñoo ñëw ci xam-xamam ba, bala ñoo ñëw ci daaraam ja, bala ñoo ñëw ci ñi mu defar, bala ñoo ñëw ci njabootam gi, mais bala ñoo ñëw, xam naa mooy question yu mujj yi, dafa newoon ci réew mi, amaguñu indépendance, tubaab yi nekkoon fi yilif réew mi, ndax woowoon nañu ko? Yan jamono lañ ko woo? Naka la jëflanteeg tubaab yi ba naasil xaq bil xaq di jolli fii ci Ndakaaru, di ko jolli ci capitalu Ndar? Nan la Seydil Hadji Malick doxalee noonu ba am loolu? Sëñ Ahmed, kanay Seydil Hadji Malick?
Tabarakallahu, sëñ Pape, wolof dafay wax ne àdduna ñetti laam rek la: laaj ak liggéey ak lijjanti. Laaj ak liggéey ak lijjanti. Alaaji Malick ñett yëpp la njëkk a réussir. Laaj, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Bu ngeen xamul, yàlla ne laaj leen ahlu zikri, waxul ahlu ilmi, waxul borom xam-xam yi, ahlu zikri la wax. Ahlu zikri mooy ñi nga xam ne situation bu nekk, ay alxuraan bu nekk, ban niveau baatin lañ koy firee, ñoo ñooy ahlu zikri. Ak liggéey, yàlla ni wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila aalimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Alaaj maa xam ni kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni la an yahdi llahu bika rajulun waxidun xayrun laka min xumuri niam, nga fexe ba benn nit defaru ci àdduna, yonent bi nee na moo gën guerre am, ñu dajalee gilleem yeeg nag yeeg yépp, nga jël ko joxe ko fii sabilillahi, fexe ba defar benn nit moo ëpp doole lool. Lijjanti nag, ku ci nekk ku ne fa ngay mujj moom du la neex, du neex say mbokk. Ñu wax ni al anbiyaau atiyatun li ummatihim, yonent yi ñañ leen boole ay atiya lañ. Wa sayidna Muhammad hadiyatun li ummatihi, yonent bi saa sallam hadiya ci ummaam. Mais Cheikh Seydi Hadj Malick maziyatun li fuqaraihi. Loolooy lan? Al hadiyatu ak al atiyatu ak al maziyatu. Bu ñu nee yonent yi saa sallam ñoom atiya lañ, al atiyatu lil muxtaajina, ñi aajowoo ñoom la ñuy jox ay may. Mais Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu nee ci xeetam mahabba ngir cofeel gi la, te Alaaji Maalik danañu indil naka la cofeel ci Seydina Muhammad mel ci moom. Mu des nag maziya mooy laqad manna allahu ala al muminin is ba'atha fihim rasulan, yàlla dafa xéewale ñi nga xam dafa yónni ci ñoom ndaw, te mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Ñu ne al ulamaau warathatul anbiyaa yi, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Ñu ni al ulamaau al aamiluuna bi ilmihim hum warasatul anbiya, boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ñoo donn yonent yi. Kon Seydi Hadj Malick, bu ñu ko dee jàngale, mën nañoo wax ni bokk na ci ñi nga xam ni tey ci kuutaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk. Alaaji Malick, Pap, mooy ki nga xam ni aaya alquran bi yàlla naan falaa tuzakku anfusakum, bu leen sellal seen bopp. Aaya alquran jooju fu ko Seydi Hadj Malick mbedd bu ko Alaaji Malick seen wàññeeku. Alaaji Malick dund na ba génn àdduna, bindam la tàmbalee ba fa mu jeexee benn damiru mutakallim, maanaam damir buy dellu ci dënnam, buy wane ni def naa wala mën naa wala xam naa, amut ci bindu Alaaji Malick.
La ilaha illa.
Benn la rëccale def ko ci noonu ya ne madax nal Mustafa musnal ajiban, tagg nañ Seydina Muhammad tagg bu yéeme, mel nañu ko Alaaji Maalik da ngaa naw li nga def, mu ne li yaxfira li, ngir yàlla baal ma samay bàkkaar. Alaaji Maalik daan toog ba mu yàgg ne cey Alaaji Maalik ak ñetti fan yi bàmmeel. Daana toog ba yàgg mu ni man Alaaji Maalik li ma liggéeyal yàlla lépp, bu ma yàlla yóbboon safarit ma xam ne tooñu ma. Alaaji Maalik mujj dundam dafa dem ba bàyyi lekk. Sëñ Pape Malick Si nee na sombi la daan def, xeent ndox mi, bàyyi fa ceeb bi, dinaa ndox mi pour mën a jeex, dem ba loxoom përëg bi soo boolee ñaari mu daje, mu ni Alaaji Maalik damay bañ bu ma génnee àdduna ña may suuli di yëkkati jaat bi muy diis, àq jooju ma leen nar a ameel Alaaji Maalik, loolu tax ma bàyyi lekk.
La ilaha illallah.
Si Hadj Malick, maam Abdou Aziz dafay taalif ci moom, tuddee ko Awdaxul Masaalik. Nee na booy bind ci Alaaji Malick, kaay ma woon la yoon yi gën a leer. Taalif ci téere ni xaaral ma bind ci Alaaji Malick, mais dafa dem ba ci biir mu tuddee ko majhulul ummati.
Muy lan?
Mooy ki nga xam ne nit ñi, maanaam askan wi dañ koo réere, di ko Alaaji Malick moo réeral boppam. Waaye bi mu bëggee réeral boppam, affaire bi mënut a sotti parce que ñi mu defar a tax. Alaaji Mansour dana ci ñëw, mi ngi naan jullaasuhu wa sahaabuhu agnaw ko an tawsifihi wa hum bi kulli makaanin. Nee na ñi Alaaji Malick daan toogal, ñi Alaaji Malick daan àndal, Nee na bu ñu waxee seen jaloore doy na nga xam kan mooy Cheikh Seydi Hadj Malick. Pape Thierno Seydou Nourou ci ñi Alaaji Malick, ci njaboot, ci ñi Alaaji Malick mujjoon àndal la, njaboot Seydi Hadj Malick.
Thierno Saïdou Nourou Tall.
Thierno Saïdou Nourou di sëtu maam Cheikh Omar Fouti. Te bu ñëwee ci Alaaji Malick daañu wax pour fi Alaaji Malick jógee ba yegg si mu yegg si tey. Thierno Seydou Nourou mayam bi gënoon na ndaw, Pape, wax naa ne li mooy nga tooñ ko xamoo foo dëkk, martabaam fekk la fa nga nekk duma la. Thierno Seydou Nourou bu mu nekk dëkk ba mu nekk la taa muy dal alxuraan, Alxaaj Thierno Nourou Tall dañu dem bitim réew ñuy waxtaan muy di ñu nettali ne bi mu dalagul jàng dafa am dëkk bi mu nekkoon benn ñay wu weex moo fa nekk. Ñay wi moo doon tuuru dëkk bi. Su ñay wi génnee waa dëkk bi dañ koy topp. Bu doon tey xeetu ñu jëfandikuwul diine lañ, dañuy wax ne daal mooy seen porte bonheur. Ñay bu génne ñëpp ndaw génn topp ko ba mu gunge ko ba mu yegg, sottil ko ay bagages. Thierno Seydou Nourou di doxantu benn ngoon dajeeg ñay wi, ray ñay wi, dagg bee jën yi wékk ci mbagam di dox. Dëkk bi ni xale bi kii fanaana ko tee dof tey, kii moom tey ci guddi gi moom wóor na mu ne ay mbokkam pare nañ ci moom. Ñu xëy suba gis ko mu génnaat dox ay soxlaam, ñu topp ko. Ci lañ ko toppee ba xam ni kii am na lu nekk ci moom.
Moom Thierno Saïdou
Moom Thierno Saïdou Nourou Tall. Nga xam ne sëriñ bi ko jàngal baatin, Thierno Nourou nett lañu dafa am benn mag, dafay mag ñëw ci sëriñ bi jàngal Thierno Saïd ni ko man daal damaa jëm mag te xam naa léegi ma génn àdduna, waaye li ma jaaxal sama doom ji bu ma sañoon moo may doon ti ki xale la. Sëriñu Thierno Seydou ni Thierno Seydou li ma la jàngal ci kiimiyaaw, li ma la ci jàngal ci wàllu baatin, exercer ko ci góor gi ak doomam ji. Thierno Seydou Nourou ni nañ ko boole xale bi.
Góor gi mag la.
Mag la te doom ji bu sañoon mu doon na ko te xale bi Te xale la.
Te xale la.
Thierno Seydou ne nañ leen tëj ci néeg ñoom ñaar. Ñu tëj leen ci néeg, mu ne bu ñu leen tëj une semaine, yor kurusam di liggéey, bi muy génn xale bi dafa sax sikkim nekk mag.
Allahu akbar.
Xam nga Pape ni ñëpp a maase. Al arwaaxu junuud mujannada. Boo tax bu lay wax miim yi di jàngal yonent bi, nit ñi daan màggee weer mu koy màggee par bis, nit ñi di màggee semaine mu koy màggee bis, nit ñi di màggee weer mu koy màggee semaine, parce que ñun yàlla dafa am na da ko bind ba pare bàyyi ñuy dund nag. Boo gisee yenn saa yi nga gis image bu la romb nga ni non, lii mës naa koo Parce que sa ruux dund na ko ba pare.
Mës naa ko gis, waaw.
Parce que ruux bi ko yàlla dugal ci nit, bi mu yegsee ci bët daf doon werd turu yàlla yaa basiiru, yaa basiiru ba bët mën a xoole. Mu yegsi ci nopp, ruu di werd yaa samiu, yaa samiu ba nopp déclenché. Mu yegsi ci gémmiñ, ruu di werd yaa mutakallimu ba nit mën a wax. Mu yegsi ci loxo, nit di werd ba yaa ba di werd yaa xaw yi ba loxo mën a yëkkati di dóor.
Te yooyu yëpp ay turu yàlla la.
Te ak turu yàlla ci Pape, bu ma ñëwee ci jàngale Alaaji Malick, ci ngay xam Seydi Hadji Malick, parce que yàlla ñeenti xul la tëjee alxuraan. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwa allahu ahad, qul a'uudu bi rabbil falaq, qul a'uudu bi rabbin naas. Qul yëpp waxal la. Te ku ñu waxal te kala wax loo wax loola fokk nga wax lu yéeme. Xul ju njëkk ji kaafiruuna bi, saar wi 114 at lettre la. 114 lettres symbolisé alxuraan saar yi ci nekk. Deuxième xul ji muy xul allahu ahad, 66 lettres lañ ci nekk, symbolisé allahu di firi yàlla. Beneen xul bi ci xul a'uudu bil falaq 99 xaraf la, symbolisé 99 noowu turu yàlla yi. Naasi bi ci topp 92 lettres la, boo ci boolee basmala yi, symbolisé turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag mooy tax yonent bi Seydi Hadji Malick ni inna al qur'ana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaqi wa sadami. Processus bi nga mën a xamee dëgg dëgg leeru xam-xam Seydina Muhammad yaa ngi ko mën a jaar ci alquran. Ceerno Saïd Nourou di ñëw ci Alaaji Malick waxtu timis, fekk Maodo nee na dafa sëlmal timis si Ceerno Seydou Nourou yegg si mu nuyonteeg moom. Boobu Ceerno Seydou ñi mu àndal ci rawaxaan yi ma lay wax, dañ koy tiim. Nee na même sëriñ bi koy defal tarbiya jàngal ko gisul lool. Bi mu yegg si Alaaji Maalik def ko nuyu ni ko waaw sëriñ bi, ah taal maa ngi lay ziar, waaw jaamu yàlla yi nga àndal ñoom, ah comme ay mbindeef lañ, xanaa doo leen bàyyi ñu doxe seen yitte nag te ànd ak yàlla.
Te ñi mu àndal bët du ko gis.
Nee na musuma xam ni nit dana xam ni ànd naa gaa yi. Nee na keroog laa xam ni Alaaji Maalik ñii du doomu aadama. Maa ngi ci jullaa suufa ñu mu doon toogal. Maam Samba Ngotilo nee na tu pepp suuf bu ma tibbee suuf, pepp suuf bu ne danaa xam ban tur yàlla lay sikkar. Bu tibbee suuf si rek dana la wax benn pepp suuf bu ne dana xam ban ismullahi azam lay sikkar. Moo tax pap mag ñi suñ ca yeggee bu ñuy dem fa ñuy jàppee dañuy yàgg ci diggante bi, ndax bu ñu yëkkatee seen tànk bëgg a teg asmaullahi xusnaa yi tur yi du suuf si du tudd dañ koy ragal a dëgg. Wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdi.
Amul lu loo gis te du tudd yàlla. Te bu ma ñëwee ci ni yàlla bindee nit, te Alaaji Maalik wax di jañu. Ma sàmb ngoti nee na yeggoon naa ci mënoon naa dajale tur 500 góor yàlla di la jàngal 500 tur yàlla te li ma ci xam du jeex. Waaye nee na bi ma demee ba wóor dañ maa ne ndekk xam nga ci koo war a topp ci Alaaji Maalik radiyallaahu taala. Nee na bisu ngénteem papaam dafa yow ñaari xar, xar mu mag ak xar mu ndaw, bëgg a reyal ngénteel xar mu ndaw mi tabaski bi mu rey xar bu mag bi. Jour ngénteel xar mu ndaw mi rëcc, kenn mënu koo gis. Bi mu màggaleen sama jour ngénte sama xar mu ndaw ma ngeen yeewoon rëccul, ñu mu moo ko rëccaloon. Waaw, ca nga koy dégg ci al arwaax junuudun mujannada, c'est-à-dire bi yàlla ne alastu bi rabbikum, ruux yëpp yooxandoo ne balee. Yonent bi nag al arwaax jun fa ma taarafa minha italaf, ña fa xamante woon daje fa bu ñëwee ci àdduna ay xare wa maa taxaalaf minha ixtalaf. Góor googu kenn la ci Seex Seydi Hadj Malick ñi nga xam ni tey Alaaji Malick jomb na nga ñëw ci góor gi Ablaye Sow bu Dagana, nga xam ne yeggoon na ci Yoon yi mu nekkoon ci wàllu yàlla dafa def ba mbëkk plafond yoon wa, maanaam mënatula yokkute ci wàllu martaba, day dem ba su liggéeyee leer gi day dal ci plafond bi di dalaat ci kawam mu koy feebar.
Alxaaji Abdoulaye Sow ci Dagana.
Mu war a seeti benn góor gu mag. Góor ga dafa am jabari jinne. Ba mu ñëwee góor gi Ablaye Sow seet si ko, jabar jinne ñëwoon ne ko suba di nga am gan, kilifa lay doon. Moo nekk góor gi Ablaye Sow Dagana. Mu ne ko bu ñëwee dana la tawat feebar, waaye dara jotu ko nag. Dafa am ci yoon wu mu nekk, waaye fa mu yegg ci yàlla dafa mënatul a continuer. Léegi leer yi da koy def rejet, fokk mu dem ci am na borom parasol boobu ñuy wax, am na yoon wu mu nekk mu yoon si Cheikh Ahmed Tidiane. Nee na kooku foofu rek la mën a féeyee di dem di te du taxaw.
La ilaha illallah.
Foofu da ngay féeyee féey ba sës. Moo tax Alaaji Maalik ni sadaqtu kullu walillahi xaatibatan lakin mumidduhum sahi wa xaswaati. Dëggal naa wàllu yàlla yëpp, waaye nag kama ca cëroo mooy si Cheikh Ahmed Tidiane.
Chérif Fati.
Ñu songu Maam Baye Niass, mu ni xam naa ni ñëpp dëgg lañ, waaye nag jaayat naa Cheikh Ahmed Tidiane de. Ñu songu Maam Abdou Aziz, mu ni xam naa ni lépp ci maam Cheikh Ahmed Tidiane la. Kooku ak tawdu chamix di sharafil bazax mooy nuzhatul mujtami wallaafi mooy badri tamaam wa alami islam mooy madarajati tahani wa qantaratil amani zil fayda rabbani mooy Ahmad bin Muhammad Tidiane salimi saqaana Allah min bahri bi azamil awani. Cheikh Ahmad Tidiane nit yàlla yëpp ko dëggal. Xaadima Jaxate Kala day li saxaar ban nit yàllaa koy yóbbu ci yàlla, ku mu téye ci sa mbagg ku bëreeg moom boo siggee doo jóg. Mu ne naa li saxaar Cheikh bi mu feeñoo Cheikh ni day bëreeg moom dafa téye ci mbaggam sànni ko. Nee na mu mel ne ku bëgg a naaw ci juróom-ñaari asamaan. Nee na mu may bëgg a dettal mu téye ma teg nga ca la yooxu ni wa man lii bi ustaazin aluzu bi wirdihi yaqini yaqini.